Rafetul quoi. Jox naa la cër yëpp ci àddina, mais am na loo xamante ni waroo ma ko def quand même. Ah, man mi bàyyi 100 nit di demander, ma jël la yow, am na fu ma la teg. Ah, dinaa teg sama émission di leeral askanu Sénégal, nga ñëw ne ma da ngay dindi, da ngay yàq plateau bi xanaa. Ah, Pawlish, ñu ngi lay déglu.
Déedéet, yow laa bëgg a wax nga eggale rek, yow laa bëgg a bàyyi nga eggale, après ma wax.
Man ci fi may teg sama baaraam mooy maanaam yow dara warul mën a jaral maanaam nga yow li nga ko woowee. Man soo ma woowoon sax, man ma woo la, woo ko, ñu def appel trois, ñu waxtaan. Ñun xoolal lu ne day xew suñu diggante. Yow xeex nga sax ak Adamo, xanaa xamoo Adamo mënoon na la andil problème ba dootoo duggati Europe. Barki Seydina Mohamed, bi nga jotee ak moom fële, dóor ko, bi nga dóoree ko bañ.
Dama laa bëgg Dama laa bëgg a dimbali.
mënoon na la yóbbu police.
Man dama laa bëgg a dimbali, dama laa bëgg a dimbali.
Waaw.
Ñuy defar visa yi di yóbbuwaate Europe. Man Europe soo ma bëggee dugg, dama fay dugg. Benn ñaar, man kenn du ma saaga. Nga nekk Màkka, nga nekk Jidda, nga nekk Mauritanie, foo mënti nekk ci àddina. Àpp naa ko ba may sàngoo suuf ci àddina. Xale laa ni yéen, ay xale nga, xale la Adamo, xale la Mbay, xale la, ñëpp ay xale lañ. Du ma nangu sama morom di ma saaga, ma di ko seetaan te ma mën a ñëw fi mu nekk. Nan ma fa tëj 20 ans. Fu ma nekk am naa, fu ma dem am naa fay mbokk. Fu ma mënti dem, France, Italie, Espagne, Allemagne, fu ne am naa fay mbokk.
Mais yow ku la saaga doo ko saaga?
Déedéet, du ma ku ma saaga Ku ma saaga dama lay, ak loo mënti doon ak fu mënti nekk, dama lay fekk fi nga nekk, ma noq la, parce que dama respecté sama yaay, respecté yaay jàmbur.
Li mel ni ku dof.
Kenn du ma saaga man. Wax ma lu ne, waxal ma lu ne, nit du taf sama yaay di ko saaga. Amul mbindeef buy taxaw sama yaay di ko saaga. Du mbindeef ma toog di la seetaan te ma mën a am visa wala dagg. Foo mënti nekk dinaa ñëw Dakar santay ba nga nelaw. Yàlla may na ma loolu, du ma ragal ak foo mënti nekk ci àddina.
Mais yaa ngi saaga de. Mais yaa ngi saaga.
Parce que wax dafa am fu mu yem, wax daa am fu mu yem ak fu mënti nekk ci àddina.
Dinaa ñëw Dakar sa ndey nga wax de. Kan ngay Dakar ndeyam? Man ngay Dakar sama ndey, Pawlish Mbaye?
Soko, Soko, damay déglu ma wax la. Wax
Mais dafa ndànk, fii man ak yow dong ñoo fi nekk. Ma su ma seq ak yow ay saaga nag.
Non, du ma seq ak saaga, du ma seq.
Bu mu amati.
Dama ne
Non, bu mu amati, bu mu amati. Yow sama waay nga, bu mu amati, bu mu amati de.
Dama ne ak ku mu mënti saaga laa.
Booy taxaw di wax ak man naan ay foo mën a nekk damay Dakar sa ndey.
Ak ku mu mënti saaga laa.
Léegi man wax ji nga wax, su ma ko jëlee man di Dakar sa ndey nag.
Non, soo ko defee dama lay fekk foofu, Soko.
Barki Seydina Mohamed, man bu dee man la, man boo duggee ci man damay taf sa photo yaay fii teg ko di Dakar sa ndey. Man faale ma ku Yàlla bind.
Dama lay wax,
Billahi wallahi taalaay, am na yoo xamante ni man kenn du bàkku sama kanam. Kenn du kattan la fal ndeyam bàkku sama kanam. Bul yàq sunu xaritoo, bul yàq sunu waxtaan. Boo yàqee tey sunu xaritoo du doon sa avantage. Barki Seydina Mohamed.
Soko, da nga may déglu ma xarit ñaari baat.
Billahi wallahi taalaay, maa la gën a dof, maa la gën a réew, maa la gën a kennasu, maa la gën a légal. Barki Seydina Muhammad, bul waxate ak man di fëgg dënn.
Léegi pare nga.
Bul waxati ak man di fëgg dënn. Bañ naa ko ba gars yi may seetaan ñu ngi may message ci suuf naan man Pawlish mii li nga ko may dafa ëpp. Ngay wax di fëgg dënn, di bandi bandilu te man may bandi.
Waaw, pare nga, pare nga.
Non, man am na yoo xamante ni du ma ko seetaan de. Man boo waxatee ak man di saaga nday, man damay saaga sa nday.
Dama lay pare nga.
Même soo waxul ak man. Barki Seydina Muhammad, dama ko gën ci sëñ Babacar Sy. Man ragaluma ku Yàlla bind, toppuma kenn, sama bopp rek laa gëm. Bul waxateeg man nag, na njëkk a tey ngay wax ak man di saaga nday. Même boo ma saagawul nday, man dinaa la saaga nday. Boo waxateeg man di saaga, Man kenn du ma yóbbante saaga.
Pare nga. Waaw, pare nga léegi man la Waaw, pare nga.
Du ma ko nangu. Waaw.
Déggoo man la, li ma wax laa lay waxaat fu nga dégg ko ñaari baat. Mbindeef du ma taxaw di ma saaga sama yaay di ko taf. Ak foo mënti nekk ci àddina, ak foo mënti nekk, foo mënti nekk ci àddina, ak foo mënti toog ci àddina. Soko bëgguma sax ñu seq yéen nii, xoolal.
Waxal buy àgg may Dakar sa nday. Barki Seydina Muhammad, ma jënd guerre bi. Buy àgg may jënd guerre bi. Barki Seydina Muhammad, ma wër sa photo yaay di ko taf. Li nga waxoon boo ko ci jaaraat ma koy def. Man Soko ngay waxal de, dama la jox cër nag. Dama la jox cër, xamal loolu. Pawlish Mbaye, yàgg nga ci réseaux sociaux yi, ma soo dégg ma waxal la lu ñaaw bala ma defal la ko. Bul taxaw sama kaw di bàkku di fëgg dënn. Boo ko defatee, xoolal, barki Seydina Muhammad, ma saaga sa ndey ba nga tooy, doo ci man dara. Tous doo ko ci man. Dinaa la saaga, saaga seen waa kër, saaga seen mbokk yëpp.
Man du ma saaga ak man Soko, man du ma saaga.
Yow Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Maa la gën a réew, maa la gën a dof.
Waaw.
Maa la ëpp xaalis.
Waaw, man du ma saaga.
Man am na yoo xam ne néew ma ci de.
Waaw, man du ma saaga.
Kon nag bul wax ak man di saaga.
Waaw, man damay nokkee.
Loolu baaxul, boobu doxul.
Xam nga noq ak saaga bokkul, man damay nokkee. Noq ak saaga bokkul.
Yow de boo ma noqee Pawlish Mbaye, yow gis nga ni ma toll yow. Xanaa laajoo Adamo.
Waaw, Soko.
C'est que nag yow mas ñoo dajee ci programme, loolooy problème.
Du ma daje ak yow parce que dama laa jox cër, nga jox ma cër, duñ daje.
Non, man damaa réew de.
Voilà.
Man ba pare man dama yor ay kayitu européen, yow visa ngay ñaan. Man ñaanu ma ndayu visa.
Duñu daje.
17 ans laa def ci dëkk bi. Tubaab yi sax maa leen fi gën a dëkk. Barki alxuraanu karim.
Mais da ngay ñëw Dakar, xam luy problème.
Non, yow déggoo li ma lay wax, man Dakar xam nga ne damay ñëw.
Sénégal nga dëkk, merci. Nañ ko rafetal di bàyyi ay saaga.
Waaw, moo gën de.
Parce que
ah, na rafet kon man moom lu rafet laa xam. Mais kenn du wax ak man, war na Yàlla. Na rafet quoi, sama diggante yow rafet na ba léegi nii. Bu la dara jaral ngay dugg ci man. Pawlish Mbaye, lii moom maa la ko ñaan. Bu la dara jaral ngay dugg ci man.
Waaw, da nga may déglu.
Waaw, man du ma may de. Man du ma may Kouthia laa wax.
Da nga may déglu ma wax la parce que da nga maa woo.
Man dig mënul ci man dara.
Waaw, da nga may déglu, da nga maa woo, da nga may déglu ma wax la.
Maa lay déglu.
Yaay dafa foor.
Dëgg la.
Yaay dafa am fu ñu koy teg. Man jomm naa soo ko yow nga jël sama photo yaay di ko taf. Di ko saaga. Waa xaaral, da nga may déglu, waaw, dañuy waxtaan, da nga may déglu.
Waaw.
Jomb na fi jéey ba mu demee sa kër yaay ba mu woowee téléphone di ko enregistré, metti na ma, metti na képp ku am yaay.
Man méttiwu ma parce que man sama yaay lu baax la xam, ñëpp xam nañ ni Dior Dieye ba muy def loolu pour toroxal ma la doon def, waaye vidéo yi da ko mujjee supprimer. Man sama yaay dafa jàng Baqara ba Naasi waaye.
Secteur bi ñu am buñ ko yàq, ay xale la ñoo toll ci àddina, te àdduna bi suba àdduna bi dafa jeex, mun nga génn àddina, keneen mën na génn, man mën naa génn àddina, mais ñu jël suñu yaay daal di koy taf ci àddina. Sama yaay mën na gis loolu am naqar ba génn àddina, ku yow yaa ko rey. Yow sa yaay mën naa def loolu moom naqar ba génn àddina, man maa ko rey.
Non, man sama yaay du seetaan TikTok moom nga man loolu la ma Yàlla dimbali. Man fi ma Yàlla suturaalee, man sama yaay xamul sax WhatsApp. Barke alxuraan, man maa ko wax mu téléchargé ko, xamu ci dara.
Waa xaaral.
Xamul mu xam fu mu wéetee kaamil alxuraan lay tiim.
Waaw, xaaral, xaaral ma ñëw.
Billahi wallahi tallaahi.
Xaaral ma ñëw, am ngay bokk.
Xamul dara ci internet, du ko seetaan. Man boo ma doon saaga nday ba suba du ma saf, parce que sama yaay du ko xool, te man sama yaay rek ma ñor, keneen ñoruma ci àddina.
Waa xaaral ma ñëw.
Waaw.
Xaaral ma ñëw, du cadre yaay rek la ñor, du cadre yaay la ñor, ku nekk am na ku la ñor, sa famille yaay, sa tonton, sa lépp. Man fi may waxee sax du foofu, mooy lan? Danga maa woo ci cër, ma wuyu la ci cër, nga laaj ma tontu la ci cër. Man jomm naa di jaay volé, jomm naa di jël volé, jomm naa di jox nit kuy volé. Barke Serigne Babacar suma yaakaar, musuma tiit téem volé sama loxo. Su ma ko musee def, Yàlla na ma suñu borom weer, Yàlla na ma Yàlla weer ba àddina fépp xam ne weer na ma. Ba tey maa ngi ci dëkk bi di xooxi volé. Bu nit bu ko gisoon kon jàpp na ma. Sénégal ay police rek la. Jomm naa di téye volé, jomm naa di xaritoo góor jigéen, jomm naa di def lu bon. Soo ko dafa am fu ma bokk, ma nekk xale, nit ñi bëgg ma, jomm naa def lu bon. Tey du ma bàyyi ba heure bi di def lu bon. Soko maa ngi xew 11 ans ba tey, maa ngi xew wala 10 ans. Kenn mosuma dugal ci lu ñàkk fayda, kenn mosuma dugal ci lu ñàkk fayda, mosuma jël kenn wala ma jël photo yaay kenn wala ma def lu wax lu ñaaw. Ni damay wax lu ñaaw sax ma mujj xaritoog moom ba subaa du ko def. Man a yow tolluñu foofu, danoo toll ci cërante, joxante cër. Tey boo tafoon sama yaay di ko saaga, barke yonent Yàlla, damay tëju di jooy, parce que xam naa ni du ma ko def sa yaay. Parce que xam naa ni li ma nekk maa ko teg sama yaay, li ma nekk maa fa yóbbu sama yaay. Sama yaay mën na dund ba génn àddina, nit du gis sama photo yaay, parce que cër la. Ñun li ñuy def ni neexul suñu yaay, neexul ci kenn. Sa yaay gi tee kurus di julli di woor, xamul li ngay def. Man sama yaay gi tee kurus di woor, xamul li may def. Li may def waxi dof laay wax, waxi dof boo xam ne day ànd ak personnalité, day ànd ak fula, day ànd ak dëgg. Du ma weer kenn. Sama téléphone amul fu ñuy arrêté ci àddina. Musuma arrêté na doomu aadama, musuma gis lu bon, musuma xam lu bon ci àddina, musuma ko gis ci àddina. Adama li ñuy wax ay internet bi sumeeku na ba tey gisuma fu mu sumeeku, parce que bëgguma sama bët yi du xool lu ñaaw, sama nopp yi
Mooy Adamo yi nga xamante ne xale yi doogu juddu sax gis nañ ko. Ba muy koy génne.
Merci. Mbaa merci. Kon Yàlla suturaal na ma ci loolu.
Kon yow xanaa doo seetaan sama exet yow Pawlish?
Barke Seydina Muhammad, du ma seetaan set sama bakkanu yaay laa la.
Kon yow bi Dior Dieye di macc kooyu xale bu góor bi gisoo ko?
Barke Seydina Muhammad, musuma ko seetaan ci àddina.
Ak sa diggante Yàlla gisoo ko?
Barke yonent Yàlla, parce que du ma gis lu bon. Soko man li ma lay ñaan mooy lan? Li ma lay ñaan mooy lan? Nanu ni ñu meloon Parce que ñu seqi jàmm.
Non, Fi dara changé wu fi, Pawlish, ba nga naan ni ñu meloon. Fi dara changé wu fi.
Non, mais parce que
Non, sànq sama xol dafa jug parce que man bëgguma ma taxaw ak nit muy wax ak man di saaga ay ndey, di ko dendale ak man. Man kenn du ma dendale ak saaga.
Li may sóoraale mooy lan?
Jazakallahu xayran.
Xam nga lu may sóoraale mooy lan? Sama yaay laay sóor.
Kon nag bul di wax di saaga, bul di wax di saaga. Boo dee wax di saaga, dama foog ni da ngay bëgg ñu saagante ma ak yow.
Non, du ma fexe yow saagante. Damay dara bi moo ko def.
D'accord.
Du ma ko fexe yow parce que loo gis cër la ak respect. Yow mën naa taxaw yow damay saaga.
Waaw, rafet na. Maa ngi lay jaajëfal ci temps bi.
Waaw, merci.
Leeral bi nga leeral aussi, maa ngi la ci jaajëfal te def naa ne Sénégal yi aussi kontaan nañu tey.
Merci.
Waaw, ndax bu la neexoon ma woo la nga coupé ma, tu vois.
Du ma ko def, du ma ko def.
Am na ñu koy def loolu te loolu erreur la. Soo ko moom bu la woowee rek wuyul, loolu erreur bu mag la. Waaw, man dama gaaw a gis sama bopp. Waaw, man boo yoree sama numéro ma lay woo nga may coupé, damay énervé, te bu ma énervé mën naa def erreur. Waaw, du pour yow sax, mais artistes yi yor sama numéro, ñu yàgg yor sama numéro, léeg-léeg ma soxla leen di leen woo, ñu may jaay affaire. Léegi bu ko defee nag, man jikkoy njóobeen laa yor, dof laa, wéruma. Gisoo buuse sama xarit la, Pape Diouf moo ma woo appel vidéo, dénk ma buuse. Barki Serigne Babacar Sy Malick, maa ko njëkk ni ko tijjil Instagram, tijjil TikTok, booy vidéo del def lii, del def lii, del def laa. Man lu baax laa njëkk a jàng avant may wax lu bon. Sénégalais moo jaru la waxal lu baax parce que dama yàgg def lu baax, amaluma njëriñ. Ñaata at maa ngi def lu baax ba may siw? Man kenn dafa siw fii, yaa ma njëkk a siw nag, Pawlish. Waaye man 2016 ba léegi maa ngi siw, te bi ma xewee ba léegi ay Samba Ka xew nañ fi xewi, Ouzin Keita xew na fi xewi, ah kenn ñi fi xew xewi. Ana 6000 problème, ana 10 000 problème, ana rang muy gaaw, mu ngi ci kaso bi. Yaa ngi dégg? Donc ba tey man maa ngi xew ba tey. Donc man saaga ndey bëgguma ko, bëgguma saaga yaayu kenn. Bu doon suma sago duma tim yaayu nit di ko saaga. Pawlish Mbaye, man lu ne laay dégg, sama xol a dem ba naqari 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 ba katt la fal ndeyam nag, ma far nag man doon nag xoolal bomb bu katt ndeyam kalaatee. Kuy saaga bay saaga boppam, xam nga ni kooku dara safu ko. Koy saaga muy koddal, xam nga dara safu ko. Voilà, donc noonu la demee. Te doomu lébu laa. Loolu sama jikko la, dama ko nëbboon, dama ko nëbboon. Dama ne woon dara waruma jaral ci àddina may taxaw ci réseaux sociaux di saaga nit yaayam. Mais boo saagaay ñu saaga la, boo saagawul ñu saaga la. Te ñi lay saaga doo leen gis, ñi lay saaga seen téléphone la ñu yor. Man fu mu toll nii Mike Tyson sax, xam nga moo ëpp doole Sénégal. Boo ma nee ma saaga ko léegi, ma saaga ndeyam. Déggoo li ma la wax? Ku ëpp doole Sénégal, bu ma tooñee ma naan regalu ndeyam, du mujj fenn. Xam naa bu baax li may def, te dama yor avocat nag, dofu ma jën a jàpp ma. Waaw, kontaan naa, maa ngi lay jaajëfal. Ma déglu l'activiste républicain.
Ok.